Fatou Kiné, dañuy wax ca Soudan ak jafe-jafe ya fa am yu tar sax ginnaaw fitna ga. Mu mel ni limu ñi ñàkk seen bakken ak ñi gaañu mu ngay gën di bari.
Ma ngay gën di bari bu ñu sukkandikoo sax nag ci syndicat bi ëmb médecin ya foofee. Xeex ya nag ñu ne ma ngay wéy ci diggante l'armée bu Soudan te Abdel Fattah al-Burhan jiite ko ak paramilitaire yu Force de soutien rapide ca Khartoum. Moom dañu seetlu sax ni xeex ba dafa mujj kon daal di doon xeexub guérilla urbaine. Mu mel ni loolu yëpp nag ba nu ko xayma ci doomu aadama yu ñàkk seen bakkan, daanaka mat nañu 97 mbaa ñu ëpp ko. Ñu bari itam jëlee ca ay gaañu gaañu. Ñu ne sax lim googu njort nañu ni mën naa gën a bari, ndax am na ñoo xamante ne nii ba ñu amee ay gaañu gaañu yu metti mënuñu woon yegg ca kër docteur ndax ñàkkuk kaaraange. Ca République démocratique bu Congo la ñu jëm. Amnesty International nag ma ngay rafetlu ni M23 nag daal di teggee tànkam génn fa ñu naan Kishishe, waaye du tee nag ñu ne daanu ubbi ab enquête. Muy groupe armé boobu di M23 nag daal di jóge booy xool ci barab yu bari foofee ca Nord Kivu. Bokk na ci dëkk yooyu ñu jógee Kishishe nag nekk ca centre territoire bi ñu naan Rutshuru, jege lool parc bu Virunga. Mu nekk nag ay dëkk yoo xam ni foofee ca République démocratique du Congo mënuñu ko tudd te duñu tudd M23, ndax ni ñu doon songee dëkk yooyu nag di leen rek song ba ay doomu aadama yu bari di ñàkk seen bakkan. Boo xoolee sax nag ci weeru novembre atum 2022, bu ñu sukkandikoo ci mbootaay xeeti nag, lu toll ci mbaalu ko ëpp 270 ci civil ñàkk nañu seen bakkan. Yeneen di mbootaay ñu ngi wax ni 30 jàpp 50 ci mbootaay ñoom it ñi ngi wax ni ay limub doomu aadama yu bari nag faat nañu leen. Maanaam boo seetee sax moo moytu mën naa jéggi li mbootaay xeet yi wax. Madagascar nag, ñaar ñi doon daw nag tey jii mën nañu wax amatuñu fu nu làkk, ndax mujj nañu leen teg loxo. Ñoom nag ñu ne seen loxo génnul ca jéye ji amoon 11 ci weeru mars ca waax yu Nosy Be. Lu toll ci 34 ci doomu aadama ñàkkoon seen bakkan. Ñooñu nag duggoon ca ab gaal nag naan ña ngay wutali rek Mayotte nag, doon ko def ci anam yi ñu doon làkkoo. Lu toll ci 60 ci ay doomu aadama ñoo fa nekkoon, waaye gendarme yi nag mujj nañu teg loxo borom gaal ga. Ab soxna la ak capitaine ba ko doon dawal, ñu ne borom këram la. Ñoom nag ci benn île la ñu leen jàppee. Ñu jeexalee nag ak lakk gu metti gi am ca France. Jàpp nañ ni nag moo xool booy xool sax mooy lakk gu gën a metti ca Pyrénées-Orientales la amee. Lu ëpp 900 ci hectare nee ñu lakk na ba jeex tàkk. Ci atum 2022 gis nañu ne ay lakk yu metti xam ngeen ni amoon na foofe ca France, waaye 2023 bi nag ak nii ñu dooree tamit ña ngay am rek xel ñaar ne boo moyul yëf ya dana gën a metti. Démb ba ci guddee guddi gis nañu ñi doon wàllu nag ña nga doon def seen kéemtalaay kàttan ngir jéem a fay lakk gi, waaye ba fii ñuy waxe yéen nag fay guñ ko ba mu fay, waaye ñi ngi ci def nag seen kéemtalaay kàttan. Muy démb ci dibeer bi 300 ci doomu aadama, soxna naata, dañoo mujjoon sax génn seeni kër ndax ragal kon maanaam tàkk-tàkk yooyu ñëw jàpp seeni kër. Waaye fi mu ne nii nag xel mën naa dal ndax 300 yooyu yëpp mujj nañoo dellu ci seeni kër.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme, ñu ñëw xool.